Président bay nii lan moo téye président Diomaye? Tribune yéen kaay xëy sampub laaj, ma nga naan lan lay xaar nag ci daqaay jëwrin waat wala tam DG yi nga xam ne daanaka waxuñu lenn ci président. Yéen kaay bi média bi naan tension ah ci république nag, muy ministre muy DG, président mooy kupp ñu dagg wala mu joxoñ it ñu daal di fay dar dari jaar. Lii nag yéen kaay bi naan man nemmeeku woon ko ci ñenn ñi ci réewum Sénégal, te moo ne day président mooy gardien de la constitution, président Diomaye mooy chef de l'État, war a veiller nag ci équilibre bu pouvoir yi. Kon warta nangu benn yoon ay loi yoo xam ne day ñaabar ñaabar delloo ginnaaw démocratie bu réewum Sénégal gii ñu koy wote ci réew mi. Laas naan man tension ah fi mu ne assemblée yëngu na ba maar day taali, ña ngi ko fas yéene soppi ab footukaay seetal wecc ba maar day taali. Dees na réviser article 29 ak article 30 bu code électoral ba, waaye tam bokkalaat Ousmane Sonko ci élection ci réew mi. Yéene kaay baa nga naan man texte bi dees na ko examiner ci samedi gii ca commission technique, waaye tam talaata gii dees na ko yóbbu ci plénière. Vox Pop naan plénière talaata ji war a modifier article L29 L30 bu code électoral ba. Conférence bu président yi moom ni ki démb daje nañ. Commission des lois ak bu décentralisation, bu travail ak bu droits humains convoqué nañ leen ni ki tey gaawu gii. L'Observateur naan man fi mu ne day crispation moo am ci calendrier électoral ba. Assemblée nationale déclenché tempête goo xam ne tempête politique la maar day taali. L'Observateur naan man maar day taali, waxtu wa nga xam ne ministre Bamba Cissé dafa waroon tàmbali ay waxtaan yoo xam ne digg ñoom nguur gi la parti politique yi. Assemblée nationale moom mooy na fa mu mooy mel ni kuy boxamaale génn pàcc opposition bi, programmé nag ab procédure d'urgence goo xam ne dañuy examiner proposition de loi bi soppi article 29 ak article 30 bu code électoral ba. Double agenda institutionnel boo xam ne mi ngi alimenté ay soupçon, lambeer loo xel yi ba maar day taali, jaxase nag mbiri ca kaw. Lu xew ca kaw mooy wax ja. Suñ sukkandikoo ci coordonnateur bu FDR Omar Sarr, ma nga naan tension, démarche bii nga xam ne ña ngi koy def yëfi yàkkamti patam patamee ko ba maar day taali, ma ne la politiquement dafa risqué. Société civile bi fas yéene dooni médiateur, ndax nag rupture bañ a am ci wàllu dialogue politique bi. Ña nga naan bañ a dem ca waxtaan bi ak ministre de l'Intérieur, erreur munu koo weesu. Mu Njaay Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D mi nga xam ne nag moo def kéemtalaay kàttan bale yoon bi ba mbir mi mën a antu, ma nga naan leen tension ak lu mën a am dem leen. Les Échos naan man en tout cas député yi adopté nañ procédure d'urgence ba. Commission yi dees na daje ni ki tey, plénière ga talaata gii. Fi mu ne ña ngay xàllal yoon wi nice Ousmane Sonko mën a doon candidat ci réew mi. Source a naan ma naar naar yaa ngi de début chose sérieuse yi la ñu toll fi mu toll nii ci réforme bu code électoral ba. L'Indépendant naan kon ay plénière yoo xam ne yu électrique lañ nar a dem de talaata ji, dara du yomb. Yéen kaay bi naan maan ci Assemblée nationale booba. Tribune yéen kaay bi des médias bi ma nga naan maan Mamadou Ibra Kane ma nga naan gouvernement ga dafa jël problème économique bu réewum Sénégal soppi ko catastrophe économique. Suba teel yéen kaay naan man tension ah Mamadou Ibra Kane ak éditeur de presse ña nga mere fi mu ne gouvernement ga ba maar day taali, ña nga naan xoj bërëbu liggéeyukaayu presse lan nar ci réew mi te du fi amee. Tribune naan kon ñëwal, ndax 15 boulangerie wala lu ko ëpp tëj nanu, lu toll ci 10,001 ci baguette ñu saisir ko. Opération bu brigade régionale d'hygiène bu Ndakaaru la. Ndekete gaa yaa ngi jëf-jëf yoo xam ne baaxul ci réew mi. Gang ba nga xam ni moo doon teg ay mbir ba maar day taali ca Kaolack, yéen kaay bi naan maan teg nañ leen loxo, police baa ko def. Le Soleil yéen kaay naan maan président day waxtu woowu miiruk fàtte la daal di tàbbal géej fa yàllaaxu ca Médina Yoro Foulah. Première fois ngi ne président teg fa tànkam, waaye tam yër na potentiel agricole ya fa am. Bokkul bu Fulaadu nga xam ne 102 ci kilomètre la, dorsale électrique ba toll ci 53 ci kilomètre, poste de santé yees ñu yeesal, zone ñu aménagé ngir investir. Président ngay inauguré, ñu xaar ko ci samedi gii ca dàkk bu Médina Gounass, moom président Diomaye. Direct News naan man ca l'hôpital ni ne Fecha bu Kédougou équité lañ bëgg a taxawal ngir nag lii nga xam ne da doon yàqu, ñu fas ko yéene ni coppal mu taxawaat ci réew mi mën a dox. Vox Pop naan maan loo ci man ci déggit, président ña ñu fàtte woon la bëgg a dikkilaat, naan leen ci réew mi ngeen bokk, kon nan leen taxawal. L'Observateur naan maan waxtu woowu ci dossier Ndeye Aminata Loum Ndiaye, chambre d'accusation ba dëggal na ordonnance bu juge ba. Fi mu ne tex tex may ree rek la ancien DAGE bu ministre Moustapha Diop di dégg. L'Observateur naan maan waxtu woowu alerte bu médecin chef bu Linguère day mi ngi ma nga naan ña nga xam ne ñoo am VIH fi mu toll nii coow la dawloo na leen. Docteur Ramatoulaye Diop ñaa naan coowal borom ñaari tur yi day jur na maar day taali ca ñay faju. Vox Pop jox kàddu Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga naan jamono ji li war moom moo di cabinet d'instruction yi ñu yokku leen ci réewum Sénégal, jox leen moyens yi nga xam ne dina tax ñu mën demal seenu cëggal guy, mën a doxal seeni mission na mën a garantir waaye tam diligenter efficacement seeni ay dossier. Libération yéen kaay nan man ko bokk ci coowal borom ñaari tur yi bu la yeboo sax bañ a jéem a daw fi mu ne.
De recherche bu Kër Massar, ña nga xam ni seen tur becc nañ ci gémmiñu ñañu jàpp, wala it ñu gis leen ci téléphone bi, kalaame nañ leen police de l'air ak bu frontière. Am na koo xam ne moom Ndakaaru gii Tiwaawan Pël la bàyyeekoo doon daw, ña ngi ko jàppee ca Rosso Sénégal, dar dare andiwaat ci brigade bu Kër Massar. Kenn la ci faru waykat bi yóbbu 11 ci faru waykat bi. Yéene kaay baa nga naan maan agence CBAO bu Tiwaawoon dañu koo goxi xaalis ba ca biir ba maar day taali, 282 ci ay millions ne may 150 ci million ca caisse principale ba. Yéene kaay bi naan maan lan ko jëlee 132 ak million ak lu teg. Yéene kaay bi naan maan ca gab ba lan ko jëlee. DSC mani la chargé des comptes ba ak superviseur ba, ñoom la ni niib teg leen te loxo. Ni ki démb yéene kaay bi naan maan tension ah déféré nañu leen. Le Peuple joxe babaay dara booba mu ñëwaat ci Macky Sall ak taxawaayam ca mbootaayu xeet ya. Ma nga naan New York déglu na, Afrique ressentir na, waaye ci temps loo ci manti déggit baabaa nga naan temps wu Macky Sall la ba maar day taali. Le Quotidien naan maan booba dialogue waxtaan wutu koppar mi ngi ni ngaay ci réew mi. Relation FMI ak réewum Sénégal, waxtaan ña ngi koy daal di wéyal. Wisit bu njëkk bu Cheikh Diba ca Washington ak Sarr amul résultat goo xam ne joxe na ko. Ñàkk juboo am na ci taxation yu bari yi am ci réew mi, TRS yi wala it ci gestion bu dette extérieure ba. Laas naan maan bul dem, ma xamal la ni Ada Fass ak Sa Thiès combat ba taxawal nañ ko ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.